Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek benn officier bu marine nationale lañu daal di daan 3 weer yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd ci wàllum njuuj njaaj jëm ci visa. Yëfi nag ba nga xewee ci tribunal bu Diourbel, ab officier dañu daal di reconnaître que ne moom nag dafa encaissé ay xaalisu nit, naam sax jéggalu na. Mu ngay wuyu ci turu El Hadj T Cissé, nekk officier bu marine nationale. Ñi ki démb nag lañ ko taxawal ci kanamu tribunal bu Ndakaaru. Lañ koy toppee nag mooy wàllum escroquerie jëm ci wàllum visa bi nga xamante ne daal dina ci trompé nag AJ ak SSS mi nga xamante ne rek moom moo waral ñu daal di koy daan 3 weeri kaso yu muy tëdd. Bu dee bu AJ nag, da ko daal di diggoon ne dina ko yóbbu États-Unis jaarale ko ci yoonu Nicaragua bi, laaj ko koppar yi toll ci 1 100 000 francs CFA. Bu dee AS nag, lam ko diggoon moom itamit mooy dina ko wutal liggéey ci marine nationale, ba noppi nag daal di koy yóbbu ca diwaan bu Accra mu def formation. Kooki tamit daal dinay jël si moom lu toll ci 230 000 francs CFA. Officier bi nag daal dinay reconnaître que ne encaissé na nag yooyu le koppar, waaye mu ngay jégalu. Moom AJ daal dinay réclamer nag 1 328 328 000 francs CFA ngir ñu jox ko ko comme ndàmpaay ak intérêt. Bu dee SS nag, ma ngay sàkku rek ñu daal di koy jox 230 000 francs CFA. Procureur nag dafa daal di sàkku rek ñu daal di jëfee loi bi. Ñi koy défendre nag gis nañu rek jëf yi nag abus de confiance dëgg la, moo tax ñu daal di koy plaider ngir bañ nag ñu ràjjee ko moom officier boobu. Kooku di Cissé, jamono bi daal dinañ koy déclarer coupable, daan ko 3 weeri kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, boole ko koppar yi nga xamante ne moom la war a fay ñii di victime yi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte.